Good afternoon.
Voilà, mu ni ko good afternoon. Good afternoon, yaa ngi ko nuyoo ci bëccëg, parce que afternoon mooy après midi, waaw.
I know you.
I know you. Mu ni ko yow dama laa xam.
And I know you, but
Ndaw si moom it ne ko and I know you, may itam dama laa xam, but mooy waaye. Waaye fi mu naan waaye rek.
Juan's party last week.
Mu ni ko ah, Juan's party last week. Juan's party last week mooy ci xewu Juan wi semaine bii passé.
Right.
Mu ni ko right, wax nga dëgg.
My name is Ryan. What's your name?
My name is Ryan. Man maa ngi tudd Ryan. What's your name? Yow nag noo tudd?
I'm Samantha.
I am Samantha. Mu ni ko man Samantha laa tudd. Voilà, kon au lieu que nga naan diw noo tudd, what's your name, bu la neexee ci jamono bi ngeen di nuyoo ci ngay wax su tur, laaj ko turam. Wa imma ci jamono bi ngeen di nuyoo yow nga wax su tur daal ni my name is Ryan, moom tamitam mu daal ni wax ni my name is man la diw.
It's a pleasure to meet you.
It's a pleasure to meet you. It's a pleasure to meet you, maanaam mbégte la ci daje bi ma daje ak yow. Maanaam dafa ko ne ko kontaan naa ci daje bi nga xamante ni daje naa ko ak yow, am naa ci plaisir. It's a pleasure to meet you, ok.
What can I get for you?
Xam nga ñu ngi ci restaurant bi. Mu ni ko what can I get for you? What can I get for you? Lan laa lay indil? Lan laa lay indil? What can I get for you?
How about a chicken salad and a cappuccino?
How about a chicken salad and a cappuccino? How about a chicken salad and a cappuccino? Mais benn ginaar, maanaam benn salaatu ginaar ak benn cappuccino. Cappuccino benn café la boo xam ne dafay ànd ak meew, café ak meew, muy milk and coffee. Milk mooy meew, coffee mooy café, boo leen boole mu nekk cappuccino.
The change is $12.75.
The change is $12.75. Mu ni ko weccuti mi ngi nekk noonu, mi ngi nekk 12 dollars virgule 75 centimes. Am na lu am solo tamit ci diggante weccoti. Boo xoolee diggante numéro 12 bi muy 12 dollars yi virgule 75 centimes yi, xam nga fii foofu virgule moo fi war a nekk, mais bu dee anglais contraire lay def. Ñoom point lañu fi def, mais duñ fi def virgule. Loolu it ñiy jàng anglais nas ko xam, lu am solo la.
Thank you. Please come again.
Thank you, jërëjëf. Please, s'il vous plaît. Come again, na nga dellu siwaat, na nga ñëwaat. Thank you. Please come again.
Thank you. Bye bye.
Ndaw si moom it ne ko thank you, jërëjëf, bye bye, daal koy tàggu.
Wait. Can I get your phone number?
Léegi nag waa ji ni ko wait, taxawal, xaaral. Can I get your phone number? Can I get, ndax mën naa am, your, sa, phone number, sa numéro téléphone. Can I get your phone number?
Maybe next time, Ryan. See you later.
Maybe next time, Ryan. See you later. Maybe, peut-être, xëy na, mën naa am, next time, beneen yoon. Ryan mooy tur waa ji. See you later mooy à tout à l'heure, ci kanam tuuti, à presto. Maybe next time, Ryan. See you later. Ok, waa ji nag daf nii dafa absenté.
Mr. Jones, I'm finished.
Yes.
Léegi nag seen histoire fan lay mujjee? Ndax ndaw si dina ñëwaat ci restaurant bi wala du fi ñëwaat, wala ndax dina ko jox numéro téléphone bi wala du ko jox? Topp leen ma ci ñaareelu xaaj bi, incha Allah. Thank you so much. See you next time. Peace and love forever. Goodbye. Ciao ciao.